Yu yaatu lool te sell lool. Mbooleem mbokki taalibe yi ñu ngi nii si njiital Sëriñ Youssou Diop, ñu ànd ak ñoom liggéey bi ak mboolem sëriñ daara yeeg dongo yi. Sëriñ Ahmadou Badi Mbàkke mi ngi nii, yàgg fi lool te wér. Mbàkke Bàlla, taxawaay bi rafet na lool. Jëri ngeen jëf mbokk yi, loolu lañ leen doon wax. Ñoo ngi fii séentu yeneen kilifa, bëgg ñu gën a organiser jotaay bi. Di xam ne nag ni mbokki góor ñi nekkee fii ci baasu Hizbut Tarqiyyah yi, ni la mbokki soxna yi nekkee ci biir kër sëñ Fallou gi, sa saal boobu ñoom itam di def nii, te mooy jàngalekat yi di téyel dongo yi, dongo yi di tari ci anam bu rafet. Kon sëñ Ahmad Badiou Mbàkke, ñu wax ko ne mbokki soxna yi ñu ngi ci biir. Bismillah. Waaw waaw, bismillah. Dañoo bëgg xale bi barkelu. Kon ñi nga xam ne ñoo yor wàllu tasaare kaay itam nañ waajal xale bi day barkelu ci kanam sëriñ bi. Sëriñ bi Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Mbàkke Bàlla, seen liggéeyu maam baa ngi nii de, ñoo ànd seeg yéen. Bismillah, bismillah, dañoo bëgg nga barkelu.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء لا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم ما يصنعون. والله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعون دعاءكم ولا سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah. Yi ñaata at la am?
Mbakke, kii moo koy jàngal alxuraan, mooy waajuram it nee na waaw.
Kii nag kenn la ci seede bi ñuy def ndax moo
Waaw. Sëriñ bi nee nañ kii 9 at la am. Waaw, nee nañ 9 at la am. Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Badi bég na lool ci te tarib xale bi ba neexal na ko addiye ju bare bare bari. Man nag damay wax ne lu baax moom wax ko ca kaw dafa baax. Sëriñ bi bég na ci tari bi ba neexal na ko addiye ju bare bari, ndax xale bii doon tari 9 at la am. Lii nag feeñal lenn la rek ci liggéey bi ñu fi dajale te muy liggéeyu sëriñ bi. Kon sëriñ bi sa liggéeyu maama ngoogu. Sëriñ bi nag sëñ Xabbaan moom sëñ Fàllu mi ngi leen ci uutu di taxaw taxawaay bu rafet rafet rafet, yebal fi doomam ji di sëñ Abdou Fata ak mboolem sëriñ daara yi. Sëñ Cheikh Ibrahima Si mi ngi nii sa ginnaaw, sëñ Jili Busaa ngi noonu, Baye Xaadi Jaxate ak mboolem daara yi alxuraan, sëriñ daara yi ak dong yi ànd nañ ko sëñ Abdou Fata, mboolem sëriñ si sëñ Moustapha Mbàkke ngi nii, ñoom ñëpp rek jëwrin yëpp a ngi nii, ñuy liggéey liggéey bu rafet. Alxames bi weesu téyeloon nañ fi 100 xale ak 40. Dañuy def nag buñ xëyee ba noppi ba xale yi tari ñu recensé ko, waaye alxames bi weesu 140 tari woon nañ fi. Tey jii bu soobee Yàlla danañ xamaat lim bi, waaye ñu ngi góorgóorlu bu baax ci liggéey bi.
Jërëjëf Mbàkke, luñ fi defit nag yéen lañ ko defal ndax seenub liggéey la. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp. Sëriñ Ahmadou Badi moom sëñ Fallou nee na mi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, tey tàmbalee nuyoo bi ci siyaare ak ñaan jëmale ko ci Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba yéene yi muy yéene liggéeyal sëriñ bi yépp mu mën koo def ni mu ko bëggee. Nee na mi ngi yëkkati kàddum ci turu Mouhamadou Xabban moom sëriñ Mouhamadou Fadal, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi lool te may ko wér. Nee na ci ndigalam la fi teewee. Sëriñ Mouhamadou Xabban moo war a ñëw taxawu liggéey bii ni mu ko baaxoo defee, waaye ngant dab ko rek mu yebal ko moom sañ Ahmadou Badawi neen ne ko fi ñëwal teewal ko fi, waaye jottalil ko cantuk sëriñ Mouhamadou Muntaxa ak ay ñaanam ci bis bu rëy bii nga xam ne mooy bisub sëriñ bi, ndax sëriñ Touba léppam alquran la, moo moom alquran, alquran a doonoon wettalam, mooy alalam, mooy ndonoom. Kon bu fi teewee ci weeru màgg wii di safarul xayri wal baraka, ñu def ci liggéey bu sell bii. Kon sëriñ Xabaan nee na ci turu Seex Muhammadul Muntaxa mi ngi sant bokk yépp, di sant sëriñ daara yi, di sant ñi ànd ak moom liggéey bi, di sant sëriñ Youssou Diop ak waa Hizbu Tarxiya, ndax xam na ne ba ñu jotee ndigal ba tey taxawaay yi war yépp ñu ngi koy def. Nee na waaye loolu dugguleet ci ñoom, loolu seen baax la. Nee na kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wane ne lii day firndeel rek li sëriñ bi am ci alxuraan, waaye nam ko fonke woon, waaye li ko ko suñ borom defal ak nim ko tasaaree ci njaboot gi. Nee na ndax ki ñu fi fekk léegi rek muy tarit di tut tànk boobu, niñ baaxoo woon a gis ci daara mooy mu toll ci war a fer ijji, bu amee 10 xisib sax dañ naan am njàngam gaaw na, waaye mu mokkal alquranul karim ci mokkalun wu rafet wii. Nee na mu si jaajëfal sëriñ daara bi ko doon jàngal, di jaajëfal mboolem sëriñ daara yi, ndax kat sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen Mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Sëriñ bi nee na kon yéen sëriñ daara yi, yéen ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a bokk métier. Te mooy téere bi nga xam ne
Baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi.
Laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min hakimin hamid. Mooy téere bi nga xam ne itam moom la Seexuna Xadim waxoon ne kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi
Qariban wa ansa lil musibaati wal kaba.
Xariban wa ansaabil musibaat wal kabba.
Bihi zaala xammi xiina amsaktu hudan.
Bihi saala xamma xammi hiina amsaktuhu hudan.
xammi Sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba.
Sa uhdi bihi nafsi
wa uhdi bihi sahba.
Wa uhdi bihi sahba. Mooy njub gi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Sëriñ bi si la jaaroon, si la wommat ñun ñii ànd ak moom, te mooy lépp sëriñ bi. Sëriñ bi nee na kon mi ngi sant bu baax di gërëm, waaye di fàttaliku borom kër gi si suñu wet, di kër Seex Mouhamadou Fadal mii, te di ko ñaanal bu baax, ndax moo nu indiloon bis bii Touba. Borom bis bee ko digle woon, waaye moo ko woote woon fii si Touba, te mooy bisu 18 safar. Kon yàlla na ko Yàlla fayal. Nee na te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyam. Nee na yàlla na lii dugg ca loolee. Sëriñ bi nee na kon mi ngi sant ñëpp bu baax te di leen gërëm si turu Seex Muhammadul Xabaan, di ñaanal nag Sëriñ Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér te yàgg a taxawee liggéey bi, te mboolem ñi fi teew kenn ku nekk aajo joo fi indiwaale yàlla na la ko sunu borom fajal ci barkeeb alquranul karim, ci barkeeb sayxul xadim, ci barkeeb weeru tedd wii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ñaan na kenn ku nekk na toog fa mu toog. Nañ ko waxee waan sëriñ daara yi, bu kenn filmer wala muy vidéo. Ñii nga xam ne filmer ak vidéo mooy seen métier, nañ leen ko bàyyee, day gën a taaral jotaay bi. Sëriñ bi dugg si ne si jotaay bi, nañu yaatal yoon bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbàkke Bàlla, nañu yaatal yoon bi, yaatal jotaay bi. Sëriñ bi dugg si ne si baas bi, nañu yaatal yoon bi. Sëriñ daara yi, bu kenn ñëw di filmer wala muy photo. Filmer ak photo nañ ko bàyyee ñi mu doon seeni métier. Loolu mooy ndigal li.
هدانا بقرآن حكيم من الوحي داني إلى من النبي زيد بشره وفي آخر الواد ما وهي جلال الذي فرق البرايا له به من الخير معبودا لدى الأعس والجليل. أتاني أمان من بلاء وفتنة كفيت السقاط الجوع والفقر والعري. إذا ما مددت المنتقى الخالدني به مداد وصف رافق عن فخاطري.
بجاه الذي يهدي به الله عن مشي. ودادي لمولانا وللمصطفى النبي.
كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم وقالوا هذا إفك مبين. لا. صدق الله العظيم.
Du ngeen ñu may mën a arrêté. Waaw waaw, du ngeen may ma mën a leen may tudd.
Xale bi nu mu tudd? Nu mu tudd?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوث الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا إنما ولئن أتاهم العذاب منه ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Soxna Faatu Bintu Ngom moo doon tari noonu. Ki njëkk a tari mooy Serigne Fallou Ba, si kanam Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadar. Serigne bi bég na lool, bég na lool, bég na lool. Kon Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax. Indi micro bi. Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di la nuyu ci turu Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Nga teew ci barab bii doon barab boo war a teew, doon barab boo xam ne sa njaboot rek a fi nekk, ndax njabootuk sëriñ bi rek a fi nekk. Waaye ñu teew fi ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, ndigalul Sëriñ Xabbaan moom Sëñ Fallu mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk mbooleem la aju si njàngum alxuraan mi. Mu boole ñoog jëwrinam, kenn ci njabootam di Sëriñ Abdou Fatah mii, ñu ànd koog mbooleem kilifa yi. Sëriñ yi si Jóoba ngi nii toog, ñu ànd koog ñoom liggéey bi, ànd koog Sëriñ Cheikh Ibrahima si, Sëriñ Xaadi Jaxate, Sëriñ Xaadim Touré ak mboolem sëriñ daara yi, mboolem daara yëpp. Sëriñ Moustapha Mbacke ñaaxar ñoom ñi ngi fi, Sëriñ Xaadim Mbacke, Sëñ Cheikh Xaadim, Sëñ Abdou Fatah ngi nii toog. Fii nga toog Sëñ Ahmadou Badi yi léegi la fi jógee. Kon sëriñ bi, mboolem sëriñ daara yi ñu ngi lay nuyu si turu Sëriñ Mouhamadou Xabbaan, mboolem sëriñ daara yi ñu ngi lay nuyu si turu Sëriñ Xaadi Jaxate ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp. Di la wax ne liggéey baa ngi nii. Alxames bi weesu téyel nañ fi 140 xale. Tey jii ñu ngi wéyal liggéey bi noonu. Xale yi ñu am te war leen téyel sax jàpp na ñëpp mën nañoo jeex, waaye na nga xam ne daal liggéeyub Sëriñ Muntaxa ngi nii, sëb liggéey ngi nii, liggéeyub sang si yëpp a ngi nii. Liggéey boo xam ne Sëñ Muntaxa da koo teg si loxol Sëñ Xabaan, ñu ànd koog doomam ji di Sëñ Abdou Fatah ak Sëñ Seex Xaadim Mbàkke mii ak mbooleem kilifay raabita bi, Sëñ Seex Ibrahima si ñoom, Sëñ Jiili bu sa ñoom, Sëñ Xaadi Jaxate, mbooleem jëwriñu daara yëpp, raabita bi ak daara yi dul raabita bi, sëriñ daara yi ak dongo yi, ñi mën a jàng ak ñëpp, ànd koog Isbu Tarxiya si njiital sëriñ yi si Jóob. Noo ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi, di bég lool ci sa teewaay fii nag, di la ñaanal lool nga yàgg fi lool te wér, ndax xam nañ sab taxawaay, liggéeyal sëriñ bi rek la ñor, foo toll ndigalu sëriñ bi si ngay dox. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Ibrahima si mii mu wax si turu sëriñ bi. Bismillah. Jëlal li ngay kii rek, ma jëlal li si des, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Day toog fii rek, ndax nii lay toog, nii lay toog, waaw. Sëñ bi nee nga toog, nee na nga toog.
Toogal, da ngay jàkkaarloo caméra yi.
Ah waaw, moom kay ni ñu ko bëggee rek.
Da ngay toog ni jàkkaarloo caméra yi.
Ah, jàkkaarloog sëñ bi moo gën a jàkkaarloog sëñ bi, jàkkaarloog sëñ bi moo gën a dal xel de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh Mouhamadoul Bachir, ci ndigalal mboolem ahlul Qur'an, ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Te it ñu ngi lay sant, di sant ki nga xam ne moom nga toog toogaayam bii fii, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ak sa mag ja, sa xarit ba, ka nga bokkal bëgg-bëgg, ka nga bokkal iraada, ki nga bokkal pas-pas, muy Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké. Di sant Yàlla bu baax, di la ko seereloo Mbacké.
Ñun dey dara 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 du suñ bëgg-bëgg lu dul bëgg-bëggu sëñ bi. Te nag loolu yow rek lañ ci def ngay suñ uswa alxasana, ndax gis nañ sa taxawaay ci wetu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Taxawaay boobu képp koo xam ne kii toq toq iraada mi ngi ci yow, rafetlu nga ko te it jàpp nga ko muy ab royukaay. Kon Mbakke, ahlul Qur'an yépp ñi ngi lay sant, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay siyaara, ñi ngi lay ñaanal. Yal na la Yàlla defal tawfiq ak taysiir fii jamiihi harakatikum wa sakanatikum. Yal na nga làq ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy ngërëmal Serigne Touba, te yal na fan wi gudd lool te ànd ak wér ak yokku. Serigne Touba yal na xolam sedd ci yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daan nañ ko def waa rabital quraan yi bi nekk ci biir Touba gi yëpp, mbooleem ku mokkal alquran di fi indi say gone ñu di la téyel. Ren jii nag la gën a ñëw, ñu gën koo jegele si. Keroog bi ñuy laaj ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu jox ñu ci digal, biñ ko waxee ne ko nag waa Xisbu Tarxiya lañ ci àndal, dafa gën a wax ne sama xel dal na ci bu baax a baax a baax. Loolu nag moo indi lii ñu indi ko fii. Bii jàll ci alxamis gii jàll, mbooloo mu takku tari nañ fi. Bi ñu taree ba pare it, fexe nañ ba génnee ay seeni shahada. Ñun ñoo ko doon liggéey, fexe ba shahada yi mu gaaw génn, ndax xam nañ ne am na bis boo xam ne nii ca kanam bu ñëwee moom nga ko daan joxe, waaye dañuy profité ak ñoom rek ngir liggéey bi gën a gën a gën a gën a gaaw. Loolu nag ñoom waa rabita bi ñoom ñoo koy taxawee taxawee bu rafet ci njiitalu Sëriñ Xaali ak ñam ko àndal ñépp. Nga xam ne mbooleem gox yi nekk ci biir Touba ay xaliyaat lañ ko def, kenn ku nekk ak ka fa ne jiite ko ba moo indi lii. Alxamis gi jàll lu toll ci 100 ak lu teg tari nañ fi. Ren jii wala tey jii nag ñu di ko mottali. Waaye loolu nag safar gi ñëw dugg ci biir, muy weeru safar wi, ñu tàmbali nañ ko daan doxee, ñu di ko doxee. Mooy bis bu set ñu woo ay gox yoo xam ne ni ñoo fi ñëw di fi jàng alxuraan di ko sellal. Ñañ ca njëkkoon a tudd waa Daaru Xuddoos la ak waa Daaru Rahmaan. Ñu ñëw indi fi mbooloo mu takku, ñëw jàng fi ay kaamili alxuraan. Moom lañ ko tàmbalee woon ci bisu safar ga. Ñu jàng fi 166 kaamil lañ fi jàngoon. Démb lañ woo waa Gede ak waa Sora, ñoom ñoo fi ñëw jàng fi lu toll ci 196 kaamili alquran. Li ci ëpp solo nag mooy ku ñëw kilifa yi ngay àndal. Boo fi ñëwee da ngay ñëw ànd ak sa kilifa ñëw toog, ñu tàmbalee ko 8 heures ba 13 heures, nga xam ne lépp ay alquran rek la. Waaye mu am leneen lu ci dolleeku, mooy li nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, bindal ko boppam, nga xam ne ci biir mbind moomu dañ cay yaroo, wax ne wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaabiin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu al inaara. Loolu nag moo taxit bañ koy wax, nga xam ne dañ koo ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne ñii bu ñuy jàng alquran day am mbokk yoo xam ne nii fii la ñuy nekk ab kuréel, nga xam ne la ñuy yëkkati mooy ay xasaayid. Lii nag moom lañ fas yéenee dundal ci weeru safar bi, di ko jox addiyee Cheikhul Khadim, di ci ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool, waaye njaboot ak Sëñ Tuubaa gi yépp it yàgg fi te wér. Loolu nag wax ne nag ñu ngi sàkk bu baax it nag ngeen fasal ñu ci bu baax, ñaanal ñu ci ñun taalibe yi ñu yàgg te gën a xeeñtu liggéeyub Cheikhul Khadim bi, ba Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy joxe ngërëm te kum jox ngërëm nga am ngërëm, mu may ñu ngërëm ci loolee. Loolu daal mooy li nga xam ne Mbàkke wax nañ ne nañ ñu ko leeral, nañ la ko leeralal ba mu leer. Bu leerul nag ci jëmm ju xeebu yi rek la, bu leeroo nag ñu santee ko Cheikhul rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Xaadim waxoon léegi alxuraan ni mu dëkkee ak sëñ Tuubaa. Cant yi nag mooy ànd googu ñun dañ cey gis buntu tawféex yoo xam ne buñ déggee sax ñu naan ñu ngi sant Hizbut Tarqiyyah, man dama naan waa Hizbut Tarqiyyah ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa, di sant sëñ Muntaxa, di sant jabootu sëñ Tuubaa, te di ko seereel sëñ Xabaan ak sëñ Mouhamadou Bachir mi. Ndax képp ku la dimbali ci liggéeyal sëñ Tuubaa bu ñu nangu, defar na sa àdduna, defar na sa àllaaxira. Kon loolu moo tax ñun maa ngi jottali ci turu waa Hizbut Tarqiyyah yépp ne ñun noo ngi sant tey laxasaayuwaat. La ca toppit mooy ñu xam ne màggal gi ñu jëm Day bis boo xamante ne lépp lu nu am ci njëriñu àdduna ak alaaxira, bis bi moo ñu ko may. Sëñ Abdou Lahad mu baax bi dafa daan wax ne bi Sëñ Tuubaa demee ci liggéey bi ba liggéey bi àgg, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax ne ko li ñu diggee woon ak yow taxoon laa jóg taxatul ñuy wax, waaye li fi dale ba ba àddunay tukki, saa bu bis bi dikkatee dinañ la defal ci xeeti may ak xeeti pay ak xeeti mbég loo xam ne toll na ni li ñu diggee woon ak yow bi nga xëyee di dem. Muy loo xam ne kon sunu Borom nga xam ne daraam xajul fenn, bu fayee Sëñ Tuubaa rek mu mën a duy mboolem ndabi àdduna ak ndabi alaaxira. Mu ne ko nag saa bu bis bi dikkatee dinaa la defalaat ci xeeti may ak xeeti pay ak xeeti mbég loo xam ne ni dina toll, dina day ni li ma digge woon ak yow bi ngay jóg. Kon Sëñ Tuubaa lépp lu waay gis ci lu baax, ci yokkute, ci njëriñ, Sëñ Tuubaa moo ko liggéey. Te ba mu koy liggéey xariban ladal ahdaay, menn moom la woon ci digg noon yi. Kon bu fekkente ne tey jii nii Alxuraan dëkk see Touba, ndawi Touba, tey ji am na xale boo xam ne 9 at la am di tari Alxuraan, tari bu sell, loolu ñu war koo wan àdduna bi, ndax loolu mooy gànjaru Sénégal, loolu mooy ndamal Sénégal, loolu mooy loo xam ne Sénégal mën na koo puukarewoo àdduna, puukarewoo ko àllaaxira. Waaye bokkul ak ñu mel ni dañuy jël cër yoo xam ne ñoo ngi koy natt ci yeneen aada wala yeneen doxalin di ci puukarewoo te amul solo. Ñun bu ñu puukarewoo, nañ puukarewoo lislaam, ndax mooy suñu cosaan, mooy suñu aada, mooy suñu ndono, te it feek delluwuñ ci, ci jafe-jafe ak coono rek la ñuy ne. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant. Dama bëggoon rek saa su ne ñuy wanewaat nun suñu pas-pas, nun dongo yi, ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dañ koo jox suñu bopp mu nangul nu ko, moom de daf ñoo leeral nangul googu mooy lan. Ba sëñ Mot Dem jébbalee boppam Sëñ Tuubaa, daal di koy wax ne la ko: jébbal naa la sama xam-xam, jébbal naa la sama jëmm ji, jébbal naa la sama ruu gi, jébbal naa la sama jëf yi, jébbal naa la sama lépp. Ba mu koy wax moom, sëñ bi dafa woo dongo yi ne leen: ndax dégg ngeen lii mu wax? Daf leen di, sëñ bi ne leen: njébbal laa leen bëgg a leeral mooy lan. Da nga yor as kooko su ndox, benn kook soo xamante ne da nga cey def ndox.
Ki doon tari léegi, sëtu sëñ Mat Dem moo ko doon jàng.
Nee na ki doon tari léegi, sëtu sëñ Mat Dem moo ko jàngal. Waaye dama ne keroog Sëñ Tuubaa dafa wax ne njébbal gii ngeen jébbalu ci man laa leen bëgg a leeral mooy lan. Da ngeen a am kooko su ndox, as kook, benn potu ndaa rek def ci ndox, nekk ci désert, bëgg cee naan, bëgg cee sangu, bëgg cee fóot, bëgg it soo ko amee tey amaat ko suba, loolu kooko su ndox mënu ko. Nga jaaxle lool. Suñu Borom defal la tawfeex nga gis géej, ne ko: géej, damaa bëgg a wëllëranteeg yow, jël sama kookos ndox si sotti ko ci sa biir, nga nangul ma ko, waaye fu ma soxlaatee ndox nga jox ma ko. Kon murit bu jox boppam Sëñ Tuubaa, looloo ko may lépp lu mu mën a am. Kon Mbàkke, ñoo ngi la koy seereel. Kon Sëñ Tuubaa moo ñu moom. Nun liggéeyal Sëñ Tuubaa sañuñu koo bañ a def, waaye dañ koy defee xalbun salimun, xol bu sedd. Waaw, dafa mel ni buñ doon dox yor dàlli weñ ba dàll yi xar ba deret di sotti ko suñu tànk, mbégte lañ koy àndal. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa noonu la defoon digganteem ak yonent bi. Kon kaddu yi mënta sori, kaddu yi cant la ak kaddu yi seere ak jaayantewaat nag, ndax Alxuraan jii ñi ci nekk ak xaside yii ñi ci nekk mooy liggéey bi. Lépp lu ñu gis mu soppiku ci nit ñi, xaside yi la ak Alxuraan ji. Lépp lu ñu gis ci yokkute moo ko waral. Sabab lu beeg, xëccoo beeg, ŋaayoo beeg, boddante beeg, daw beeg, dara mayewul dara. Sëñ Tuubaa faggu lépp. Kon ñu ngi jéggalu di sant tey yeesalaat suñu taxawaay. Jërëjëf. Am na kàddu yoo xam ne mënu ma koo ñàkk jottali. Mooy sëñ Mouhamed, sëñ Ahmadou Badawi ñëw na fi taxaw taxawaay boo xam ne sa taxawaay la, taxawaay sëñ Muntaxa la. Te it dafa def jëf ju rafet, mooy mujammaw muy université bi, kuréelu xasida bi ñu doon jégg muy jàng ci suba, ci mujammaw bi la jóge. Nga xam ne ñoom dañuy jàng ba noppi boole ko ak murit gu ñu dund goo xam ne ku leen xool xam ne lii mooy bëggu sëñ Muntaxa. Di sant it comité d'organisation bi, ndax li Hizbut Tarqiyyah di def dafa dugg ci biir rek liggéeyu Cheikh Mamadou Bachir. Ndax sëñ Ousmane ñëw na fi ci saw tur bis bu njëkk bi, te loolu day wane ne rek fu ñu toll noo ngi ko ànd ak yéen. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Màkk, jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ixwata alimaani wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, alxalifatul aam lil muridiya, xafisahu llahu taala wa raha wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Kon ci ndigalul sëriñ bi lañuy yëkkatee kàddu nuyoo, kàddu yi cant ak ngërëm, jëme ko ci bokk jullit yi ak bokk taalibe yi fi daje. Teg nuyoo bi nag ci loxol sëriñ Mouhamadou Xabaan Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil, mi nga xam ne moom la teg njàng daara alxuraan ci loxoom ginnaaw magam ja sëriñ Mamour. Te biñ ko tegee ci loxoom itam mu def ci yitte ak taxawaay. Waxtu ne dama ko naan bala Cheikh Mouhamadou Fadil di yóbbu Makka boobu at yi néew na lool, boole ko sëñ Baara boobu matagut a sax bokk, dafa teel a mokkal, loolu ab junj la woon. Kon bu demee ba liggéey bi nekk ci loxoom, loolu bokk na ci karamaat yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil wane na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak kattan ba mu gën a mën a taxaw liggéey bi, ndax xam na ne ku bari daar la, waaye kuy liggéey bi ñor na. Di sant nag Serigne Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah, xam naa dinaa ci dellusiwaat ci pëstéefam ak taxawaayam ak dogom, lépp mu jox ko Serigne Touba. Amutu bëgg, amutu bañ, mbiram doon naa yéeme sëkk Serigne Touba, ndax fu mu fekkoon liggéey daayira Hizbut Tarqiyyah rek yóbbu na ko ba mat fukk daanaka. Amul guddi, amul bëccëg, fu kàddu sëriñ bi daaneel du ci xalaat, day jug dem doxi na ko sëriñ bëgge. Kon jàmbaar ju dëggu la, ju wér. Xam naa dinaa ci ñëwaat ci njeexital li. Di nuyu mboolem sëriñ daara yi nga xam ne hum ahlullahi wa xaasatuhu, ci seen yitte ak seen taxawaay, ak xam ne liggéey bi gën a ñor Serigne Touba, Serigne Touba ñoom la ko féetale. Ñu bàyyi àdduna la sëriñ bi waxoon rek: rijaalu laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Ñu bàyyi seen lépp nekk ci alxuraan te nekk ci sëriñ bi. Kon mboolem sëriñ daara yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen sant, leen gërëm, tey fàttali kàddu gam leen waxoon rek, na ngeen xam ne kenn la ci yéen. Kon sëriñ Ibrahima Sy mi nga xam ne xam ni mu demee ci yoon wi, Pastef ma taxawaay bi ak kàddu yu rafet yi mu fi wax, te noonu la ko daa def jëmale Sëriñ Mamour ba na gëni fu mu waxee rek ñëpp dellu ci yitte, ñëpp dellu ci Pastef. Di gërëm it sama ñaar doom yii ak ñi ñu ko àndal, xam naa bu ma limee damay juum, muy Cheikh Fata ak sëriñ Cheikh Khadim. Di leen dalalam xel, ndax liggéey bi moom liggéey Sëriñ Tuubaa day wëy. Ñun ñëpp dañoo judd fekk liggéey bi di dox, doonuñ ci dara. Ñun ñëpp itam daañu dem ba faatu lu yàgg liggéey bi di dox, kon suñu yónniw ci. Pastef bi ngeen ci am nag dalal na suñu xel ci ne Sëriñ Tuubaa waxtu ne dana indi ay jàmbaar yu dëgër yoo xam ne liggéey bi lam ca bëgg du ñoom, du ñu koy taxawal, waaye lépp ci Sëriñ Tuubaa la. Kon nag ñu ngi leen ñaanal yéen ak ñi ngeen ko seqal ñëpp, Pastef bi taxawaay bi gën a yokk, ndax liggéey bi liggéey bu rëy la, ndax ni ko Sëriñ Youssou Diop waxee léegi, yàgg nañ di ko def, waaye daaw nag bi ko Sëriñ Xabaan yëgee ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi, loo ko ànd ak Sëriñ Youssou Diop mi muy taxaw lépp, taxaw ñam yi, taxaw gan ñi, taxaw lépp. Yéen ngeen indi daara yu jàng. Daaw wax nañ jàng nañ fi 3000 kaamil ca mbaarum jullikaay bi ci 3 fan yi màggal gi, jàng nañ fa lu mat 10,000 kaamil. Te loolu bokkut ak xam nga ne fu taalibe bi nekk ci àdduna sépp, waxuma biir dëkk bi, waaye kenn ku ne yaa ngi jàng kaamil wala ay kaamil di ko def addi Sëriñ Tuubaa ak di ko def addi Rasulullah, ni ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi di daa digle. Kon nag wane na ne li Sëriñ Tuubaa wax ne suñ borom sarax na ma alxuraan, may na ma alxuraan ci ba ci noonu moo ko waxee rek ak ci njëg Jaay na ma ko, sarax na ma ko, may na ma ko. Wane na ne Sëriñ Tuubaa lu mu wax rek la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon ne li ma wax te tegaguma ci sama bët laa gën a gëm ci li ma wax ma teg sama bët. Waaye boo doon xool àdduna sépp bam daj, yoonu murid li ci am ci ñu mokkal alxuraan amul fenn ci àdduna ba ci réew naar yi. Kon wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan ak njabootam ni leen alxuraan yombe ak lu àdduna jaxasoo jaxasoo, lu àdduna yàqu yàqu, alxuraan ni mu leen yombe ak ni mu dëgëri ci ñoom, nañ xam ne loolu wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan. Dëkk Tuubaa bi itam benn dëkk boo xam ne bañ ko sanceeg léegi 100 at ak fukk ak nangam la, boo buñ ko mujjee natt 2000 daara yi tegal na, loolu amul fenn ci àdduna. Boo xoolee ñi fi mokkal, wax ngeen ko yéen, li fi tari démb wala tey ëpp na 100 nit ci benn bis, te ñëpp noonu lañ ko doxee ba bis safar bi. Kon Sëriñ Tuubaa wane ji mu wane ne suñ borom may na ko alxuraan, foo geestu gis daj ko, foo xool gis ko. Lii nag ab junj la rek ca lam wax digle woon ca gànnaar, moom mi maam bokkoon na ca sëñ Mor Kouna Mbàkke, ba sëriñ bi di digle kaamil yi ñuy jàng ci waxtu juróom yi ginnaaw fajar, tisbaar ak takkusaan. Daa waxoon ne kaamil yi de bu ñu xëyoon suba ba ngoon, bu ñu xëyoon suba ba ngoon te jànguñ ko, asamaan seeg suuf si dana jaxasoo. Moo tax ca jamonoy corona bi bañ joxe ndigal ne dañuy tëj jumaa ji, maa ngi leen bis buñ ko tëjee de nañ xam ne àdduna tukki, ndax waxe Sëriñ Tuubaa man gëm naa ko, wóor na ma ne lu wér la, te Sëriñ Tuubaa neewoon na buñ xëyee soo ba ngoon te jànguñ ko, asamaan seeg suuf si dana jaxasoo. Ma ne kon buñ tëjee jumaa ji danañ tëjaale njàngu alxuraan bi. Kon Sëriñ Tuubaa wane na ne ku man boppam la, loo ko bàyyee rek dana ko def na nga ko bëggee, te coono du ci am. Ndax Yàlla def na booba àdduna sépp jaaxle, Màkkatul Mukarrama gi nga xam ne sax dafa bokk ci ponk yi, dem nañ ba tëj ko, màggal Tuubaa am bañ ci accès ñëpp jaaxle. Ba ñëpp jaaxle itam Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal ne dara lu mën a dox suñ digg màggal amut, buñ doon faatu ba jeexee du tee ñu màggal. Màggal gi jàll, jàngoro ji wàññi ko, ba mu doxee ab diir mu dellusiwaat ba ca déwén sa sëriñ bi wax fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi, woote bisub zikrullahi, woote bisub xasida, ba muy tàggatoo nit ñi mu ne li ma ci fas nag mooy jàngoro ji doxee dem ba faw. Kon nit ñi damay wax ne dañ dul gestu seen ginnaaw, waaye bis bu set saa suñ xëyee ñuy gën a gis ci seen positif lu yokk seenu ngëm seen digg Sëriñ Tuubaa. Naga ni daaw jiitu na ko tuuti, sëriñ bi dafa xëy ci mois de juin woo sëñ Youssou Diop mii ne ko dama bëgg saa su ngeen xëyatee Matlabul Fawzayni nañ ko jàng mu nekk tata ci dëkk bi ak ci réew mi. Boo kenn xamul li xew, àdduna sépp tiitoo nañ ne Sénégal moom ren fu ne jaar nañ fa, waaye ren réew mi dana ca lay doxe tàkk. Waaye gis ngeen ren li fi jaar ba weesu, ren sax la gën a sedd far. Kon nit bu nekkee ci biir oto muy dox da ko dul yëg, waaye Sëriñ Tuubaa mi ñu Yàlla boole war nañ koo xam te gën a def yitte ak tawféex nag ci njàngum alxuraan mi. Ndax léeg-léeg sax ma dégg nit ñi di wax, ñu bare ma ko wax, da ngeen war a bàyyi nit ñi, état bi tabax fi ay école ci biir dëkk bi, may leen école français yi, ndax nit ñi dañuy jóge fii di génn di jàngi ji Keere Mbay, ñii di jàngi Mbàkke ak cosaan yaag yam ànd lépp. Ma ne leen école dëkk bi, école français yi sëriñ bi terewu ko. Sëriñ Saliou waxoon na ko, nee woon na ambassadeur France bi, boo génnee sama kër bala ngaa doon ay mètre école français. Kon sëriñ bi terewu ko kenn, mosu leen dégg sëriñ bi tere ko. École publique yi nag bañ ko fa tabaxee, Sëriñ Saliou ko tëjlu, Sëriñ Saliou ko tëjlu. Ba mu ko tëjloo it lam ca waxoon leer na, dane leen woon bu ngeen wëree ci réew mi bari na lool ay dëkk yoo xam ne amuñu école, ña nga yuuxu di ci rajo bi di wax ak a jàmbat naan nañ leen tabaxal école, ngeen jël leen fa ñoom ña ko soxla nag, ñun ñi ko soxla ngeen ñëw di ñu ko tabaxal. Kon am na leen lu mu ci jamono xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kanamu ñëpp la. Booba ministère bu ñuy wax Kalidou Diallo moo fi ñëw ci Sëriñ Bara wax ak moom ne ko dama bëgg ñu ubbi ko. Sëriñ Bara ñëw laaj ma ci, ba ma ca laajee ma ne ko Sëriñ Saliou de moo joxe woon digal nañ ko tëj. Keroog bu ngeen fàttali ko wala ngeen dellu ci archive, man mi maa def discours ba wane ne école français publique yi sëñ bi bëggul mu am ci dëkk bi. Waaye ku ko bëgg nag école privée yi bari na fi, wala yi ci wala ku ko bëgg a def nga génn dëkk bi. Waaye ñun nañ xam ne Sëriñ Tuubaa ba muy sëñ ci dëkk bi Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi la wax. Daa bokk mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub jaamukaay Yàlla, waaye dëkkub daaray alxuraan la. Nañ xam ne daaray alxuraan ñun mooy suñ cëslaay, mooy suñ cosaan. Ku leen bëgg a dimbale nag, na leen dimbale ci njàngu alxuraan mi. Waaye école français yi, école publique yu ñu tabax ci dëkk bi moom, bay boo ñëpp génn ci seenum xel, ndax Sëñ Saaliw woo ko tëjal boppam, téye caabi yi, wëlbati ko jox ko ñeneen. Lu doomu Sëñ Tuubaa tere rek, te ki fi nekkal Sëñ Tuubaa néew lu war a am la, ñun loolu kenn wërta jéem a indi kaddu yu ni mel, ndax dëkk bi 2000 daara ngi ñiy jàng ci école yi ñoo ñuy jàng ci école français ñoo yem. Kon ñoom buñ dee bëgg ko leen jubbante, li ñu war a jubbante mooy droit yi ja nga xam ne kay jàng ci école am na ko, nañ fexe ba kiy jàng ci alxuraan am ko. Waaye jéem a wëlbati fi rek, loolu jëru ko. Ku ko bëgg la sëñ bi daal waxoon rek, ña fi nekkoon di génn ci dëkk bi di julli ji Mbàkke, mu ne leen bu leen suñu dëkk doy, bu leen suñ jumaa doy, bu leen suñ jumaa doy, bu leen suñu dëkk doy. Waaye dëkk bi it nañ xam ne Sëñ Tuubaa dafa am lu mu ko sant, lu mu ko soññe, te dafa waxoon ne tubaab yi damay njëkkante ñoom, koo xam ne njëkk naa leen ci ñoom ñàkk nañ ko bu faw, koo xam ne njëkk nañ ma ci moom it ñàkk naa ko bu faw. Kon nag wane ne Sëñ Tuubaa gañe na tubaab yi, ndax ñi jànge ñi jaar ci daara alxuraan yi, ku ci jàngaat njàngum français du la soppi mukk ci àdduna, te loolu mbooloo bu du jeex la. Bari na ñoo xam ne dañoo jàng ci daara alxuraan yi ba wàcc ba mokkal dem jàng daara français, boo koy seet sax ñooy ëpp niveau. Ñi jàng ci daara français yi te jànguñu woon alxuraan, Sëñ Tuubaa am na ci ndam, mooy waa Hizbut Tarqiyyah ak ñi topp ci ginnaaw bi yëpp. Kon bu ñu doxeenu àdduna jàpp, bu ñu complexe jàpp, bu ñu modernité jàpp, ndax yooyu yëpp ay tolluwaay la. Yoon yi dox na ba agsi fii, ba fi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ren la ci 100 at. Buñ bàyyee ba 100 at nag ñuy gëm loon nit ñi ne nañ fi tabax yi français, kon demee doomi Sëñ Tuubaa yi fi newoon yëpp seeni xalaat daa weesu, wala jamono dox na ba nañ doon xalaat ñoom àdduna weesu na ko, te ñoom nañ xam ne seeni xalaat àdduna du ko weesu. Terewuñ ko rek, ndax tey boo xooloon Ndakaaru, murid yaa fa ëpp te ñëpp jàng tubaab. Dëkk bii li fi nekk ci école publique kenn xamul nu mu toll, bopp 100 jees weesu na ko. Sëñ bi terewu ko, waaye li sëñ bi sañ a defal boppam nag mu jóge ci moom mooy sàmm li nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi daana ko def. Te xam ngeen histoire ba ci amoon ca jamono sëñ bi. Sëñ bi lam leen waxoon leneen lam waxoon tubaab bi bañ ci jaaxle, ndax dañ doon def ku fa jàng doo xam la ngay xam la ngay jàng, wala ku fa jóge dof, wala ku fa jóge doo réussir. Ñu ñëw ci sëñ bi jàmbar ko, sëñ bi nee li ma man de mooy ci jàppale leen ko, digle ñu tabax ko ak wax ñu wax nit ñu dem ñu jàng ca, waaye nag di leen forcer ne leen lañ leen di jàngal nañ ko xam ne loolu du ma ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Li ma koy tëjee nag mooy ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahshaa wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Dafa am sama génn kilifa bokk na ci njabootu Serigne Touba gi gën a mag, di borom Pastef bu kawe, 2001, loolu kon man na 23 at ci ren. Damaa waxoon ne ma ñun ñi bokk ci Serigne Touba nañ doyloo Serigne Touba te bañ a wuti leneen lu dul Serigne Touba, ndax képp koo ci gis mu koy def kat daa jàpp ne mbirum Serigne Touba bi bu ñu àggee waxtu sàngam mbirum Serigne Touba bi day jeex wala day yàqu. Mu ne kon mën naa fexe ba lijjanti sama bopp boobu yëf yi day yàqu bu ma ca bokk. Mu ne ma nag liñ ci Serigne Touba defal ba ci suñu dund wóor nañu di dundaat lu ko. Kon nag dañoo war a gore ba bu ñu wóoroon ne waxtu sàngam buñ ci àggee mu jeexee ñu gore def ne nit ñi. Man ba moo ko waxee ba léegi foofu laa ne, loolu nag daa mat a bàyyi xel bu baax.